Économique, social ak environnemental yi di Abdoulaye Daouda Diallo, la mu naroon mu di samp am dëndëm doon candidat ci présidentielle yu 2024 yi, teg na ko ci suuf. Mi ngi ko xamle keroog samedi ci déclaration bu mu doon def. Journal bi di Sud Quotidien bind ci xëtam mu njëkk ne ADD tekki nay jàjjam. Vox Populi nañu li tax mu doxale lu ni mel, nee na bëggul benn waroo mbaak réeroo di am diggam ak président Macky Sall. Candidat bi président tànn jiital ko moom lay jàppale, ndax it bëggul di def dara loo xam ne dafay may sens ñi nga xam ne seeni pexe du dara lu dul bëgg fi indi kaw. Abdoulaye Daouda Diallo ak li mu def, journal Walf Quotidien ak L'Info am nañ luñ ci gis. Liñ ci gis moo di Abdoulaye Daouda Diallo wax na keroog ba sottal ci déclaration ba amul benn yoon bu mu tuddee turu Amadou Ba. Amadou Ba moom tudd na ko ci Vox Populi, jëral xët mu njëkk yéenekaay bi, sant na ko, gërëm ko ci décision bi mu jël, ba xamal ko ne ko def nga lu rafet, danañu àndandoo xeex, ànd gañe, ànd liggéey ngir wéyal yéeney président Macky Sall. Journal bi gis ne Abdoulaye Daouda Diallo dafa Yewwi Askan Wi, rawatina waa APR ak waa Benno Bokk Yaakaar, ndax bi mu ne du doonati candidat daanaka ñëpp a noyyiwaat. Lise ko nañu Macky Sall moo fa jaar. Li tax ba Abdoulaye Daouda Diallo teg lépp ci suuf ci moom la. Objectif bi nag mooy sàmm li fi Macky Sall def, boole ceeg mottali yéeneem ci Sénégal. Enquête dina kay nañu waa Benno Bokk Yaakaar lijjanti nañu li leen naroon a yàqal ginnaaw bi Abdoulaye Daouda Diallo tegee ci suuf ab candidature am. Moom président Conseil économique, social ak environnemental bi di Abdoulaye Daouda Diallo di ñu wax ci xët mu njëkk enquête dina kay ne ak division, maanaam féewaloo, mooy noon bi yées ci ab parti politique. Journal Bés Bi Le Jour di ñu xamal ne Abdoulaye Daouda Diallo wuy ji na ci wote Macky Sall bi jëm ci jàppale candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba. Keneen a ngi ku fas yéene teg loxoom ci candidat bu Benno bi. Journal L'Info nee nañu mooy Maguette Sène, maire bu Malicounda. Ubbil yéenekaay bi, responsable yu mouvance présidentielle yu commune bu Malicounda ñoo doon def démb ab assemblée générale ci njiital Maguette Sène. Yéenekaay bi nañu fa la ñu gën a birale ànd gi ñu ànd ci Amadou Ba mi Macky Sall tànn def ko candidat bu Benno Bokk Yaakaar. Jël nañu fay engagement taxaw ci wetam, jàppale ko, xeexal ko ngir ngoonu 25 février 2024 moom Amadou Ba mu dégg son excellence monsieur le président. Point actu nañu ñaara ngi ñoo xam ne ba léegi kenn déggu leen ci coow li, muy ministre Mame Mbaye Niang di ministre Moustapha Diop. Seen cell geeg seen noppi geeg seen patt gi ci mbir mi, yéenekaay bi nee nañu jaaxal nañu bari. Moussa Sow mi jiite COJER di ñu xamal ci biir journal bi ne ni Abdoulaye Daouda Diallo doxalee dafa war a doon exemple ci ñëpp, ndax intérêt réew mi la jiital. Li mu def mu ne dafa gën a dëggal loyauté gi mu nekk ak président Macky Sall. Moussa Sow ne ñoo ngi tàllal loxo suñu grand frère yi di leen ñaan, muy Aly Ngouille Ndiaye, di Mahammed Boun Abdallah Dionne, di Mame Boye Diao, ñu ñëw ànd ak Amadou Ba. Mame Boye Diao gisee na ak président Macky Sall. L'Observateur moo joxe xibaar bi ci xët mu njëkk. Keroog samedi la woon, maire bu Kolda bi moo demoon Mermoz kër président Mahammed Boun Abdallah Dionne. Bés bi Le Jour nee nañu moom it demoon na seeti xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir. Te ci lu yàggul dara, Bés bi Le Jour mi ngi ñuy wax ne Mahammed Boun Abdallah Dionne dina annoncé candidature am. Candidat beneen bu déclaré wu ci wotey présidentielle yi ñu jëm di Ndonga Ndiaye mi ngi ci la Sénégal. Moom Ndiol Bawol di Ndonga Ndiaye, borom mouvement Partenariat pour la paix et la prospérité, yéenekaay bi nee nañu ca fief politique am di ca Grand Médine fa la def keroog meeting bu rëy ak mobilisation bu mag. Tàllal na fay loxom jeunesse bi ak femmes yi, nee nañu ci ñoom la fas yéene wékku ngir am ndam ci présidentielle yi 2024 yi. Présidentielle yi 2024 yooyee, Abdourahmane Diouf nee na pare na. Mi ngi ko waxee ci xët mu njëkku Rewmi Quotidien. Plan bi Ousmane Sonko nas ci wàllu parrainage, sour soi mi ngi ñu koy noccil. Li mu nar moom Ousmane Sonko moo di ci 25 député ya ñu am ci Assemblée nationale, 13 ya parrainé Bassirou Diomaye Faye. Soleil national xëy na parrainé xëta mu njëkk Ismaïla Madior Fall, ministre de la justice bi moo fa xëy séq waxtaan wu yaatu ak journaliste yu Soleil national yi. Ca waxtaano moom Ismaïla Madior Fall, ministre de la justice, garde des Sceaux, waxtaan na fa ci ponk yu bari, mu di ci carte judiciaire bu Sénégal bi, di ci Conseil supérieur de la magistrature, mbiri Karim Wade, Khalifa Sall, mbiri Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Wax na it xalaatam ci kii di Amadou Ba. Ñu bàyyi ko fa dellu ci L'Observateur, xooli escroquerie au mariage ba xew ca Parcelles Assainies. Suzanne Sanokho ab célibataire la bu doon gérer natt bu mag a mag. Am benn waay bu ñëw di ko bëgg, gëm lu ko ne da koy takk, fexe ba ndaw si teggi natt bi, jël ko jox ko, mu di xaalis bu tolloon ci 4 millions. Waa ji jël xaalis ba daw ak moom dem Dubaï toog fa.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye, yéen itam sant leen, gërëm leen ci ànd beeg ñun. Rédaction bi di leen dig daje à partir de 19h30 incha Allah, xibaar yi ci wolof, 20h en français. Ci kanam tuuti ñu bàyyi leen ak Mamadou Ndiaye ci li xew ci biir internet bi. Ñun leen di ñaanal kendal ak jàmm, jërë ngeen jëf.